Kooru Baay Seex. Li Baay Seex yewwoo mooy bànk ak bari bor, te soxlaak bëgg-bëggam yaa ngi koy dar. Maquette dafa rëb te lëndam rax ñu dëng, te moom tànneef la, ab yaaram la dis gor. Bëggul ko ko yab ci ay tuuma ki njuumte, waral mu ne tey na xëy dem def meneebar. Mu dem sin waaya dal koy bind journée. Liggéeyub góor la diis lay boole ak tar. Béton baak mool ya, weñ yaak riir mu dul dog. Mara xiif sonn woor du la teeni kër kër. 1 heure jot, xëdd bay rees, gët ya suulu, machine yay riir la teg allahu akbar. Mu naa waaw kay, jumaa sax jot na fa saw, ñëwal patron, damay dem fay ma muy bar. Mu naa waaw kay, jumaa sax jot na fa saw, ñëwal patron, damay dem fay ma muy bar. Négal 15 heures la xëy mi yam ci koor gi. Mu naa ala mikk day dem jumaa daa war. Jumaa yi mbas mi daa tax yenn yi tëj yu ne way julli tey daan dante meetar. Ku yeex doo am place, kaay fii te fay ma def ak say gët yu sew sin waa ba farmer. Ba ñuy xeex fadlu kan ñëw sot la mbokkam, ñu xaaj mu se wan sa appel ñibbi seen kër. Ba 19 heures tegee 25 minutes nag la danjeng yegg si wàcceb saako suukar bu ànd ak enveloppe jóge C3S. Ca yaatal mbind Baay Seex am na koppar. Ca yaatal mbind Baay Seex am na koppar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.